Xam ne suñu diggante ak Serigne Saliou moo tax bi ma ñëwee gis kiiraay bi ak li nga xam ne moo ne ci bi, dama daam aw ma sago ci moom, ndax Yàlla mu bindee boole ma ak Serigne Saliou, moom muy kenn ko xam ne bi Askia bëgg lool Serigne Saliou nag, di taalibeem comme Serigne Saliou, ñu war koo waxtaan moom ci màggal bi. Askia, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci bis bu màgg bu tedd bi, ñu bàyyi la nga nuyu di la siyaar.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad abdika nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaayi wa qaddimuhu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi lay delloo fay, wante di yëkkati ngërëm ak cant ci occasion bii ngeen ma jox, ndax keroog bi góor gi di dem, nit ñi sangoo nañu woon seen rangooñ, ñi teqalikook seen sago.
Moom Sëñ Tuubaa.
Moom Sëriñ Tuubaa, wante bi muy dellu see indi lañu yóbbal. Naam sax ñëw ga lañ doon màggal, ñu dem ba ci jamono Sëñ Fallou ko soppi. Sëñ Fallou nga xam ne moom mooy Sénégal, mooy lépp ci taarix murit. Sëñ bi nee na bàyyi naa leen yóbbal goo xam ni bis bu ñëwee, xaw ma kan de, wante ñi nekk bërzak sax daañu xam ne sama bis bi tey la, ndax kawe ga ya ca nekk ay baax baax ak ay yëf ak yoo xam ne ay xusasee yu yaatu la yoo xam ne kenn mënu ko sax waxtaanee ci benn benn jataay. Wante ci kaw loolu nag, Yàlla booleel ma fa nag ak ki nga xam ne nag moom mooy miftaaxu nasri kër gi, mu Cheikh Saliou Mbacké. Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla dafa dogal xale yi juddu ci ginnaawam sax dañ naan Serigne Saliou. Koo si dégg mi naan Serigne Saliou, di ko waate, di wax ay yëfam, di wax ay baax baaxam, te dañ ko ci seen nopp rek la tàbbi. Ndokk ba nga xamee nag ñun nag dafa def si ñaan lu nekk. Damay wax ne ginnaaw waajur naan yaa rabbi firli wali walidayyi wali man daala bayna muminina wal muminaat, yooyu sadaqallahu azim ila axiri aaya. Man Serigne Saliou mooy sama lépp. Dimbali na ma nag ci mbaaxam, dimbali na ma ci yërmandeem, dimbali na ma ci ñeewantalam, yëkkati na ma, kaweel na ma, suural na ma, këllal na ma, wante naanal na ma, màndil na ma it nag. Kon suñu demee ba ñu am bis bu ni toll, ñuy santale Serigne Touba, moom mu jàngal ñu luy cant, ndax daf ñu xamal ne lii feet la, ndax màggal feet la, màggal puukarewu la, màggal wane sa mbégte ci sëriñ bi la. Waxtu woo mu doon dem waxtu kaamil la, bi weer bi feeñeeg léegi def nañ fi 25 kaamil. Ñu fas yéene bu subaa yeggale ñett yi mu 28, muy limu Touba, muy Fawzeyni. Mu mel ni kon lépp luñ ci am rek, yal na ko Yàlla ful gën gi ful, jox ko Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, par njëriñ gi Yàlla jox ko Serigne Saliou. Ñun bëgguñu si lenn lu yokk Serigne Saliou. Moom nag xam na bu baax a baax fan la koy def ak ñun la ñu bëgg, te duñ ko wax. Ndax kat soo xoolee, maa ngi lay wax léegi ne la dana wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nekkoon ca mag ña. Da ngay gis ne toll nañ ci loolu, ndax dafa wane ginnaaw ku nekk naan Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, te xamuñu ko. Kon loolu moom saay na, ndax dafa am ñoo xam ne lu ñu wax Yàlla def ko, ndax yooyu yàgg na am ci àdduna. Lii ñuy santale nag Serigne Touba Yàlla ci bisam bii, dafa ni sama bis bii lu ma ci waay defal, la ma Yàlla di séddale ak ñoo koy bokk. Kon nag loolu mooy mandarga bis bi. Mu ne la tolloo gëléem ba si ginaar. Yaakaar naa dafa mel ni gëlëm daanu na fi sànq.
Waaw, gëlëm daanu.
Yaakaar naa ni bëy daanu na fi, xar daanu na fi, ginaar daanu na fi, pitax sax daanu na fi. Te loolu defuñ ko lu dul bëggee Serigne Touba. Sama xel lay dem ci keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka ñëw Médine. Ndeysaan, ci baat bu rëy ba iyaaka iyaaka suma iyaaka boobu, wante keroog ñi nga naan ko tala al badru alayna. Loolu fay na tey jii. Loolu sëñ bi dafa doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu nekk rek. Xeet gu mel noonu ñun moom lañ koy santale ci bis bi. Kon ngeen kon jërëjëf.
Ci ay ca demal, demal, demal.
Ñu gis cant gi daanaka wër na àdduna, ndax kenn ku nekk dégg na seen diggante soxna ni ngeen di fonkee bis bi, dayoo bi ngeen ko jox ba àdduna wër nga képp dañuy xaar sax naan Askia lan lay def nag soxnaam ci bis bi tey. Nan ngeen waajee bis bi?
Bis bi dañ ko waat rek ci sunna, mu mel ni tabaski rek.
Ndax suñ neelee soo dee tuuti tànk ñu la suba la tabaski, sa xol day sedd, di nga bëgg a daloo, di nga xalaat xar bi sa baay di jënd, di nga xalaat julli ja, di nga xalaat watu ga, di nga xalaat wàjj ga, di nga xalaat yooyu. Ñu méngale ko nag mbégte gu toll noonu ba ñuy tuuti tànk ba ni la ñu tabaski jaraloon bi ñu nekkee mag, loolu la ñu màggal jaral. Bis bi nag lépp loo xam ne man mën naa ko ci, dinaa ko ci def. Lépp loo xam ne mënuma ko ci, dinaa ko jéem a wuti ji def ko ci, ndax man aw ma ko dul Serigne Touba. Ndax nit ku la dig ker, wallaay soo tëddee di nga xam ne bu guddee di nga féex. C'est loolu mooy suñu diggante ak sëriñ bi. Kon nag man sama soxna moom day taalibe Sëriñ Abdou Lahad, ndax diggante Serigne Touba ak Serigne Saliou Mbacké, Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Touba Serigne Abdou Lahad, yaa ayyuhal rek la ak lazina amanu.
Waaw, ñoo bokk seen lépp.
Donc ñoo comme lu bokk niroo. Moom dama koy wax rek mention spéciale ci màggal gi. Ndax moom su màggal gi jeexee rek, su cant gi jeexee suba, ñu feetu li ñuy feetu, la ca war a xew xew ca, lañ ca war a wax ca. Ndax bi yoon nag am nañ ci ay ginnaaw bi ma la tuddalee 20 limi kaamil yooyu, daañu indi ña nga xam ne ñoo doon jàngal Serigne Saliou di tout tànk yooyu doon ko jàngal xasida yu màgg yu kaw yi nga xam ne su ko doon déglu da doon daal. Daañu fi jàng, ñoo koy xëyee ginnaaw kaamil gi. Ñu paree daañu indi xisbul tarxiya numéro 2, ñoom tam ñooy jàng. Su ko paree ñu samp sam faal nag, mun la ñàkk nag, ndax Serigne Touba doon wax naan, Cheikh Ibra Fall doon wax naan: "Ah doom, ah Touba kañ dëkk la, man Cheikh Ibra Fall maa yoon ja ca jëm." Su ko defee ñu jox ko ci wàllam. Su ko defee suñu defee loolu nag def ndekki. Suñu ndekkee pare nag bàyyi jàng yi ñuy rajas ak ñi nga xam ne suñu diggante dafa yàgg balaa yii di xew. Ah kenn ku nekk barkeelu si. Ah ñu ba ñu yaram yëg sëriñ bi. Su ko defee ñu waajal añ yi. Suñu waajal añ yi ba pare bàyyi soxna si nag. Mu séq ak xaritam yi li mu séq ak ñoom. Ndax nit ki amoo lu dul, man de dama jàpp ne amoo lu dul man ñaari bis ci àdduna. Benn bi mooy bis bii, beneen bi sama bisu turandoo la nag. Man aw ma lu dul, maa ngi gërëm nag sama waajur bi ma tuddee Mouhamed. Mouhamadou sax la ma tuddee, Mouhamadou Rasulullah wallazina maahu boobu ngay dégg. Man tur woowu laa tudd. Kon maa ngi gërëm sama waajur di ko ñaanal fa mu nekk. Gënal ko foofu fi mi fii. Di ñaanal sama waajur wu jigéen woowu nga xam ni moom ma liggéey lii lépp nag. Di ñaan Yàlla dolli jàmm ak leer ak yërmande ca moom ak mbégte, ndax yaakaar naa ne bég na ci man, ndax mënoon nga fi mel neneen mel lu bokk meneen melokaan gu bokk la gi, mais loolu yëpp gërëm Yàlla ak sant Yàlla, ndax al insaana laysa kaamila, doomu aadama matul, mën a dugg ci lu nekk, mën a def lu nekk, wante ñi ngi gërëm Yàlla ba mu ñu dimbalee ba teg ñu si ihdina siraatal mustaqim. Ñu ñaan Yàlla mu saxal ko, ñu ñaan Yàlla mu dolli suñu ubbi suñu dënn bi, dolli ci def ci loolu ci ilmu, def ñu ay julli dëgg-dëgg, wante def ñu ay murid saadix nag dëgg-dëgg. Soxna si nag, cin bu nekk kubéeram, moom day sama kubéeru cin.
Waaw waaw
Ndax naam sax moom murid la woon, wante xeet yi may def nii, dafa gis ne li sama bëgg-bëgg la. Ndax nit su la bëggee, loo bëgg da koy bëgg. Mu ànd ceeg man ànd goo xam ne dafa doy waar. Ndax suñu màggalee màggal gi jeex rek, ma ubbi àllarba keesu Serigne Touba pour déwén. Kees googu nag moo jur lii, ah. Ndax dañ ko doon màggal. Da at bu jot man fu ma nekk damay màggal Serigne Touba, fu ma nekk damay gàmmu. Ah man ci cant rek laa nekk. Ndax loolu mooy li ma war. Ndax man loolu rek laa war a def. Naan laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Daf ñoo dal, lépp baax na, lépp neex na. Dañ naan Yàlla jërëjëf te nga dolli. Ci loolu la ñu nekk ñun. Te loolu mooy xeetu cant yi nga xam ne mooy xeetu cant yi gën a màgg ci cant yi. Su ma amee koo xam ne nag daf ma ciy jàppale, di ma ci taxaw, di ma ci soññ, man dama mujj ma loolu wax ko daal. Yal na Yàlla, yal na gën ñëpp rek. Waaw, li muy bëgg ci man yal na koy gën a am. Yal na koy, li muy bëgg ci man yal na koy gën a am. Yal na ko Yàlla dolli jàmm. Te Yàlla suturaal ko te saxal ko ci diine. Ndax moom ku am diine la. Moom ku am diine la, ku am ngëm-ngëm la. Ku Yàlla dimbale la ba amul sens interdit. Kon nag yal na ko Yàlla dimbale. Ba barke boobu wesaaroo ci képp koo xam ni am nga cofeel ci moom, wante tàmbali si njabootam. Si ñu tàmbale si kaw ba ci suuf. Kon nag lii moom mënu ma ko woon a ñàkk. Asalaamaaleykum.
Waaw, loolu sax ñun dinañu gënal soxna si, ndax gis nañ ni muy taxawee ci màggal gi ak ci gàmmu gi. Waaye ñu gis ne Askia li muy def ci màggal gi, ci bis yu jullit yëpp, mais rawatina màggal gi, ni nga ko waxee, bu ñu ko amul sax dañu koy wuti, mu metti loolu. Waaye gis nañu at mu jot day yokk. Mu mel ni li la sëñ Saaliwu defal yow xam nga ko, tax ku sant yokk. Bu jàllee gis nañ macha Allah ni xéewal yi yokkee. Mu mel ni am na secret boo xam ne Askia waxuñu ko.
Secret mooy.
Waaw.
Xam nga wóolu Yàlla, gëm Yàlla yomb na, wante wóolu Yàlla jafe. Man gëm naa Yàlla, wante wóolu naa Yàlla it nag. Soo wóoloo Yàlla, sa lépp da lay lépp da Yàlla da koy jàppandi. Man nag dama jël Serigne Saliou def ko sama lépp rek. Ndax soo nee Sëñ Saliou weex na ma ni tàll, ñuul na ma ni kukk, lu mu wax ma ne waaw, soo ma ci naxee sax bëgg naa. Xam nga balaa ngay jëriñu si dara faaw nga nekk dof ci loolu. Faaw nga nekk dofu loolu balaa ngay jëriñ si dara, faaw nga nekk dofu loolu. Soo nekkulee dofu loolu doo si jëriñu. Secret bi du dara lu dul sa fi ma toll Serigne Saliou rek la ma toll. Li ma ko jox rek la may delloo. Te nag la may delloo mooy xëy na xam-xam.
Waaw.
Yii du dara. Nit ki am na ko, mais xol bi moo ko dul may mu def ko. Xol bi, xol mooy def rek. Feet gii daal nga xam ne dam cee tàbbi muy màggal gii. Man daal maa ngi ciy diiru ngërëmalu Serigne Saliou rek. Man daal loolu laa ciy diiru.
Gaa yi nee nan Askia ak Sëñ Saliou am na mbiru biir mum dul wax moo xam ne dina toll ci ay mbir yoo xam ne ku tedd ki waxoon na ko ko.
Waaw. Dañuy wax ni sooy jaabal sa fas ba tim dex, soo wàcculee sa fas yéeg sa xel di nga lab sa fas lab. Sama bàyyi ma ko doon wax.
Loolu waxu mag la, waaw.
Sëriñ Saliou dañuy wax wal awalu wal axiru wa zaahiru wa baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim.
Ndeysaan.
Moom sëñ bi daal dama ko def sama nëbbuwaay rek, sama moom daal defal na ma lu nëbbatu. Loo xam ne dafa nëbbatu, mais li rembet mooy tuuru si, mooy tuuru nii. Sëñ Saliou li ma defal lépp gën na fuuf li ngeen yaakaar.
Ndeysaan.
Gën na ko, daf ko gën te doo ko mën a nettali, ndax soo ko nettali day nekk cat.
Waaw, dëgg la.
Wala mu nekk xëy na leneen ci leneen. Moo tax man daal dama naan jërëjëf Sëriñ Saliou rek.
Ci loolu ñu bari ñu ngi xaar daaw màggal gi soxna si ak Askia daanaka ala in la woon, lun mën a xaar ren?
Ah, ren nañ nekk ne ren moom. Xam nga yonent bi saa sam day wax ni di leen wax tuuti.
Waaw.
Di def seen jàpp saa yu tojee ngeen jàpp te def astafirullah 100. Man ci laa nekk. Xayral kàllaami maa kaana xalla wa dal.
Ndeysaan.
Nit ki li mu mënul, wala su ko mënee bëgg ko mënu koo def. Wala nga tolloog di war a def dara ñu jox la ko nga defee ko neneen. Soo gisee keneen kuy def lu la mel da lay gêner. Bu ko defee nga am looy wax. Man de li ma yor maa ko moom.
Waaw.
Li ma yor du nguur, du kenn. Lu ma sëñ bi defal la daal maa ngi ko man maa ko moom.
Nga koy
Du lu lëndëm. Ba ma juddoo ba léegi daal man daal xam naa ni aw ma sens interdit. Te fu ma neex maa ngi fay dem.
Kon daal mën na noo xaar ni soxna si nam daan digg.
Waaw, ren dina, waaw, ren, waaw, ren dina gën a.
Day gën a yéeme.
Waaw, dina gën a, parce que ren la ca nekk sax lépp maa ko doxal sama bopp.
Waaw.
Beesa nañu ànd mu jënd, mais bii maa jëndal sama bopp.
Kon daal mën nañoo jàpp ni plus que lim takkoon dana ko takk.
Waaw, yaa dina la joxoo nag. Waaw, na def de na bu baax a baax.
Loolu liñ Waaw.
Ndax sëñ bi la. Ndax li tax mooy Yàlla bëgg na kuy defal jigéen.
Waaw. Waaw.
Soo amee sa soxna foo ko dëj mu dëju fa. Loo ko wax, loo ko tere mu ba. Te loo bëgg mu defal la ko. Demul dikkul. Amul àndandoo, benn xarit la muy man.
Oh, ndeysaan.
Ginnaaw njaboot ñi ko Yàlla booleel.
Ndeysaan.
Dina am ñu koy bëgg di ko sopp. Wante topp gi ak tarbiya gi may tarbiya ko defal lool. Man ku ma defal sëñ Saliou fay la.
Waaw.
Moom sama alal la, war naa ko mën a fexe ba mu nekk marjaan.
Waaw, dëgg la de.
Man damaa bëgg moom si boppam yaramam nekk wurus, nekk dahab. Soo doxee ñaan kii de yaramam 24 la. Loolu daal mooy sama bëgg-bëgg te dina feeñaa. Kon was
Suba nag lu ñuy xaar kon ci loo xam ne.
Waaw, loolu moom da ngay bàyyi rek ndax li si kanam rawul bët.
Damay ragal bee collier la woon, mais est-ce que du doon mbubb?
Ah waaw, bii mën na nekk bâtiment. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Benn question actualité.